برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي له شكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbar an al abdi al xadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom bi ne fi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mi defi. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dottiku sottiku ci kaw Cheikhul Xadim mi nga xam ne mooy jaamub Yàlla bi liggéeyaa kono yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ngërëm loolu nag nalaw ba ci mboolem awliyaullah almuqarrabuun. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëw ak yéen ci sunu jataay bi nga xam ne mooy fukkeelu jataay ak ñeent ci al wirdul maxuuz. Wirdu wi nag sëriñ bi ci boppam moo waxal boppam ne mi ngi ko jëlee ci Yàlla, mu jaar ci yonent bi agsi ci moom. Moo tax silsila bu gàtt lañ am, silsila bu gàtt lañ am. Silsila bu gàtt lañ am, ndax dañ naan Sëñ Tuubaa ko jëlee ci yonent bi, mu jëlee ko ci sun borom. Xëy na kenn wala ñaar mooy dox sa diggante ak sëñ bi. Sëñ bi waxal na boppam ne wird wii nga xam ne moom laa teg, moom laa jox, moom laa teg ci loxoy taalibe yii, ñi ngi ko jëlee ci Yàlla mu barkeel mu kawe mi, jaare ko ci kirkiraanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa amal wirdu li si jaaltuhu fi aydi talaamisati fa maxuudun min Allahi tabaraka wa taala bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama bi alihi wa sahbihi wa baraka. Kon sëñ bi ci boppam moo waxal boppam ne Yàlla moo ko ko jox, jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ba tey jataay bi weesu indi woon nañ ku Sëñ Tuubaa doon jox ndigal pour mu jëfandikoo wirdu Maaxuus wi. Looleet Sëñ Tuubaa wax na ko ne mi ngi ko jëlee ci sunu borom. Mooy wax ne ki bind xaraf yii mooy Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Habibullahi al-Mbakki yu ci wàllu askan, di ab bawol bawol wal bawol yu watanan, moo digal mbokkam ci Yàlla mu kawe mu barkel ma. Mbokkam moom mooy as-Sayyid Mustafa Usmaan al-Halabi mawladan, nga xam ne al Halab la juddoo, Halab ci Saam la bokk, ci Siir la bokk, waaye nag ma ngay dëkk, ma nga dëkkoon Madina. Sëñ bi nee na maa ko digal ci mu jëfandikoo wird bu barkeel wii. Kon gis nga wird wi sëñ bi ci moom moo ko melal ne haada fil amali bi umuri haadal wirdil mubaaraki. Sëñ bi moo ko tuddee wirdu bu barkeel. Kon wirdu Maaxoos wirdu bu barkeel la. Nee na maa ko digal tamit mu jox ko ku ko soob ci mbokk yu góor yi ak yu jigéen yi.
Wa fi i'taihi man sha'ahu min al ixwaani wal axawaati. Kon danañ ci déggee ne wirdu Maaxoos góor mën na koo jël, jigéen mën na koo jël. Kama axasahu min Allahi tabaraka wa taala bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ma ko jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ma ko jëlee ci sun borom mu jaare ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lu dul ay nelaw, ci gént, lu dul ay gént, du ay gént, yàqsan la, ci yeewu laa ko jotee ci barab bu ñuy wax Sarsaara. Kon gis nga wirdi wi sunu boroom moo ko jox Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, wirdu barkeel wii mu jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Wirdi wi tamit bi ko sëñ bi jotee, ku ñu wax Ahmad Ibnu Hasan di ab naaru gànnaar, moom la ko sëriñ bi njëkk a jox. Sëñ bi mi ngi ko jot 27 bisub Laylatul xadar, di bisub ajjuma, ba bis ba delsee di 5 fan ci weeru koor la ko sëñ bi joxe. Ahmad Ibnu Hasan mi bokk na ci ñi ko sëñ bi njëkk a jox. Ginnaaw ga sëriñ Hamsatu Jaxate bokk na ci ñi ko sëñ bi njëkk a joxe moom itam. Moo tax Ahmad Ibnu Hasan mi naan: assasa lana rabbuna ahmalana bi wirdi xayra mawridin busra lana bi wirdi cheikhina al mbakki ahmada an rabbihi bi wasitati ahmada, bi wasitatin bi ahmada. Nee na sunu borom daal kiyal nañu sunuy def, sunuy jëf, fondement na ko ci wirde woo xam ne mooy gën gi, mooy xayra mawridin, mbégte daal ñeel nañu ci wirdu sunu sëriñ bii nga xam ne mooy Ahmad Mbàkke, mu jëlee ko ci boromam nag tam jaare ci yonent bi nga xam ne mooy Ahmad. Salla alayhi rabbuna wa sallama ma daama lil fawtil azim sulama. Ataahu dal wirdi anil muridi yaa laka min sayqin wa min muridi. Sun borom moo ko jox wirdi wi, xat xassahu bi lu'li in masunin fi sadafin an xayrihi sun durun li cheikhina rida al muazzami fi xawsihi xawsa jiwaar al azami. Wirdi wi nga xam ne nag jamaa la, jamaa bu ñu ñoŋol la. Abrasahu yawma al urubati liman as'adahu allahu min abnai saman xaamisa sawalin shahidna karaman munsiu taarix tahjul kurama. Sëñ bi nag mi ngi ko génne la wax, mi ngi ko génne, mi ngi ko feeñal bisub ajjuma ci 5 fan ca koriga atum shahidna karaman, te mooy 1321, 1321. Nga xam ne day mel ne sëriñ bi bi mu jógee fii rek ca gàmm ga, ca weeru gàmm gi mu def Daaru Manaan, bi mu jógee ci géej gi weeru gàmm ga, xam nga la jógee Daaru Manaan, gàmm, rakk ji gàmm, rakkaat ji gàmm, maami koor, ndeyu koor, baraxlu koor, day mel ne ca juróom-ñaareelu weer ba rek bi mu jógee Sénégal dem ci tukkib ñaare ba ca gànnaar, ca juróom-ñaareelu weeram la ko sun borom jox wirdul maaxuus wii ñuy wax. Ahmad Ibnu Hasan mii nag wax lii, moom itam moo defar téere bu ñuy wax téere bu am solo ci wirdul maaxuus, te mooy, te xam naa danañ ci ñëw sax gën ko yaatal ndax wax na ci lu bari ci wirdul maaxuus. Téere boobu mooy dalilu man raamat dalil fi wirdi cheikhina al muqaddamil jalil Ahmad Ibnu Hasan mi ma wax léegi, te sëñ bi njëkk koo jox wirdi bi moo ko way. Moo tàmbalee ci alhamdulillahi alladi hada al ibad bi xayri kulli xaadirin wa kulli baad wa jaala al aqtaaba min sana wa jaala al aqtaaba min sanaahu tusdi li kulli waaridin munaahu Muhammadin alayhi taslima salaam wa muxtasihi saliki subli salaam.
Wa baxdu fal maqsuudu an askura ma yaftahu baaba wirdi taajil kurama saafi sada bahri nada axil huda daaka alladi man iqtada bihi ihtada naasiri min nahjil basiri man tawa naasiri min nahjil basiri man tawa saafi xalili si sada wa si tawa. Kooku mooy Ahmad ibnul Aziz, Ahmad ibnul Hasan. Moo tax mu naan li sal, mu ngay wax ci biir naan li sal imaami an imaami saqalayni an imaami saqalayni an rabbihi wirdun ala kayfiyatayni. Kon mu jëlee ko ci sunu borom, moom wirdu maaxus wii Sëriñ Tuubaa jëlee ko ci sunu borom. Mu ne abrasahu ama shahidna karaman xaamisa sawalin xafifin salima. Kon xafiif bi moo feeñ ci ama shahidna karaman, te mooy 1321. 1321 mooy ama shahidna karama, mooy ak sa sin ci juróomi fan ya ca koriwa la sëñ bi génne wirdi wi jox ko Ahmad Ibnu Hasan, te la ko jiitu sëñ bi mi ngi ko jotoon 27 fan bisu ajjuma. Booba nag mooy xafif bi, mooy xafif bi yooyu danañ ci ñëw. Mu ne lil kaamilil maxraji baksasin asila mawridil bashiril xurasi. Bu dee wirdu kaamil bi nag sëñ bi mi ngi ko génne 1322, 1322, mooy ama shahidna, ama shahidna bi karamin. Ci weeru gàmm nag boobu moom ci la génne alayhi taslima allati yuutil xikam man shaa wala yuraddu ma bihi hakam. Mu ne wa kullu saa bi ardi gànnaar allati, wa kullu daa bi ardi gànnaar allati allat biha al busra wa bihi wa jallati. Wa man yakun xajasa an dal kaamili fa fil xafiifi maqnaun lil amili kilahuma ay awwalun wa saani fa tib fuaada xablu dil masaani. Kon gis nga yii yëpp Ahmad Ibnu Hasan mi ngi koy wax, moom mi ko sëñ bi njëkk a jox. Moom nag ku liggéeyal sëñ Tuubaa la, ku wóolu sëñ Tuubaa la, ku doyloo sëñ Tuubaa la. Borom dalil man raama dalil, yaakaar naa su ma jumul moo bind téere bi ñuy wax masdarul awraad alkafiilu lil muridi bil maraad. Bu la neexee nga woowee ko sullamun najaax fi askaaril masaa'i wa sabaax al maaxuusati min al kutubi sihaax. Ahmad Ibnu Hasan Ibnu Abdullahi Ibnu Amad al Sharif al Huseyni an Naasili fi lyadaliyina min tasumsa awalan. Ginnaaw go nag mu ñëw ci Ali Abija min tandaxa, min tandaxa axira. Kooku moom la sëñ bi njëkk a jox wirdu maaxuus, Ahmad Ibnu Hasan. Téere boobu ma lay wax léegi, Masdarul Kafil, moo ko bind, muy téere bu am solo, téere boo xam ne sax Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma su ma jumul def na ci taqris, def na ci, wax na ci wax ju am solo ci téere boobu ma tudd léegi, te mooy téere bu am solo boobu nga xam ne ci awraad ay wird yi nga xam ne dañ koo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy al awraadul maxsuura, ñu koy def suba ngoon, moom la ci indi. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma radiyallahu taala mi ngi naan wirdu sabaahi faridun fi fannihi yaa muridu fastamilanhu tanal ma min kulli xayrin turidu. Téereb Ahmad Ibnu Hasan boobu ci la sëñ Cheikh Gaynde Fatma wax loolu. Kon Ahmad Ibnu Hasan moomu moom la sëriñ bi njëkk a jox wirdu wi, moom la sëriñ bi njëkk a jox wirdu wi.
Kon moom nag ku liggéeyal Sëñ Tuubaa la, moom Ahmad Ibnu Xasan moomu. Sëñ bi sax def na ay bayit ci moom. Jàng na Alxuraan ba tàyyi ci kanamu sëñ bi, jàng na Alxuraan ba tàyyi moom Ahmad Ibnu Hasan bi sëñ bi njëkk a jox wirdu Maxuus. Jàng na ko ba tàyyi, sëñ bi ne ko hakaza unsila, nii nga ko jàngee noonu lañ ko wàccee moom Alxuraan. Boroom xam-xam la woon ci tajwiid ak géeju ci xam-xamu sariya yépp. Daa jàng ba ne ar géeju ci tajwiid, xilmu tajwiid, ci géeju ci xam-xamu sariya yépp, ànd ak Sëriñ Tubaa di ko liggéeyal. Bindal na Sëriñ Tubaa 60 kaamil moom Ahmad Ibnu Hasan mii sëñ bi njëkk a jox wirdul maxuus. Sëñ Tubaa nee na ko jusiita yaa Ahmadu xayran tuhmadu bi jaahi man sumaatuhu Mahamadu salla wa sallama alayhi man talab naasimu di minhu munan bila talab laka wa kawnaka saidan faiqan bi kulli man xafaaka natban raiqa. Sëñ bi nee na ko jusiita yaa Ahmad, yow Ahmad daal Yàlla na Yàlla fay la xayran aw yiw boo xam ne taxmad da nga ci sant sa borom, yiw fay la yiw boo xam ne da nga ci sant sa borom ba faw ci barke ki nga xam ne mooy Muhammad. Waxaat na kon mi ngi noonu. Kon kooku la sëñ bi njëkk a jox wirdul maxuus min Allahi bi waasitati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon silsila bu gàtt lañ am ñun, silsila bu gàtt lañ am. Danañ ñëw nag ci wird yi xafiif ak kaamil ak akmal ak ya ca topp ak yama ca am yépp danañ ci ñëw. Danañ ñëw ci charte wird yi, danañ ñëw ci njariñ yi nekk ci wird yi. Waaye tey rek mu ngi caa jàpp ne sëriñ bi ci boppam, sëriñ bi ci boppam moo ko tuddee al wirdul mubaarak, moo ko tuddee wirdu barkeel, moom wirdu maxuus mu jóge ci sunu borom jaar ci yonante bi, mu jox ko sunu yaakaar Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Wirdu maxuus ku koy jëfandikoo faaw nga deyaale ak gëm Yàlla, mujj ko rafet day am. Faw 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 nga deyaale ak gëm Yàlla. Ci wird yi gën a màgg la bokk, wird yi ëpp ndaxañteef la bokk, wird yi gën a kawe la bokk, moo xam ni mën naa wuutu wird yëpp te benn mënu ko wuutu. Sëñ bi wax na ko annahu laa yuxni anhu wird wa yuxni an kulli wird. Loolu Muhammad Abdul Alwi yi wax na ko ci téere bi ñuy wax an nafaxaatul miskiya fil xawaariqil bakki yi wala fi sirfil bakki yi. Muhammad Abdul Alwi wax na ko ci téere boobu an nafaxaatul miskiya fi sirfil bakki yi. Kon du samay wax. Annahu laa yuxni anhu wirdun wa yuxni an kulli wirdin, benn mën koo remplacer te mën na koo remplacer wird yëpp, mën naa remplacer yëpp, mbooleem xeetu njëriñu wird yëpp ma ngi ci biir maxuus ak seeni njëriñ ak seeni jagle. Dara génnu ci Alxuraan ak sunna, te buñ koy décortiquer di wax lu ci ne fam cosaanoo, fam ne ci Alxuraan, fam ne ci sunna, danañ ko indi incha allah. Kon wirdu maxuus ku koy jëfandikoo faaw nga am mujj ko rafet, faaw nga deyaale ak gëm Yàlla. Ku koy jëfandikoo doo ñàkk. Wirdu maxuus bii di ko jëfandikoo day taxa am wërsëg, day taxa am koom. Di ko jëfandikoo day tax mucc ci mboolem musiba yi ak nattu yi ak balaa yi. Di ko jëfandikoo day tax nga am ab cër ci al ulumul ladunniya. Ku koy jëfandikoo faaw Nga taxe, faw nga taxe. Te it nag sa bakkaar yépp dañ la koy sippil. Danañ ci gën a yaatal incha allah ñu ñëwee bay wax ci njariñal wirdi yi. Mën naa remplacer wirdi yëpp. Sama turandoo Cheikh Mouhamadou Bassir wax na ko: fa in axasta wirdahu axasta wirdal jamii laa taxaf kapta. Boo jëlee wirdu maaxuus rek, mel na ne jël nga wirdu yëpp, bul am looy ragal. Soo jëlee wirdu Cheikhul Xadim, jël nga wirdu yëpp, te la ne ci wirdu yooyu yëpp da nga ko am. Wal waxdu minhum taxuusu suma laa xawfa alayka min waidin musyala li annahu li tarki kulliya wa man axasoo fa bil xasaisi xamin fa axsool xusna maxa siyaada li jamhil jamia maxa siyaada. Seen teesu wird yëpp la ak nag leen la ca nekkaat. Allahu akbar. Kon kooku mooy wirdu maxuus. Sëñ bi mi ngi ko njëkk a jox Ahmad Ibnu Hasan. Ko maîtrise woon alxuraan la moom. Wax naa la ko bi ñu ne sëñ Tuubaa 60 kaamil. Ma ngay wax sax ci ay bayitam di taxaddusan bi nixmat naan bi histafaani man arjo bi histati kawni bihi saabiqan fi kulli maydaani bihi axiisu wa ma mittu man mittu bihi udaafiu an nafsi wa imaani. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa wax na ci baayam Xasan, ci baayam mi nga xam ne mooy mi jur Xasan, moom itam wóor la sëñ Tuubaa la woon. Sëñ Tuubaa nee na ko: narjol lati minhu yaatil faws wala minan an laa tuxayib ma tarjuhu yaa Xasanu waxlam bi annaka xilun lii wa annaka laa yansaaka lillahi min sirru wal alan. Ñi ngi lay yaakaaral ci ka nga xam ne daal texe ak xéewal ci moom lay jógee, mu bañ a tas sa yaakaar yow Xasan. Na nga xam ne yow sama xarit nga de, te nag sama biir ak sama li fés du la fàtte mukk. Allahu akbar. Ahmad mii sëñ Tuubaa njëkk a jox wirdu Maxuus, jàngal na sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, jàngal na sëriñ Mbacke Madina. Boo demee ci téere ba ma waxoon la léegi, masdarul awraad yi alkafil lil muridi saadiq wala sulamu najaa fi askaari sabaax wal masa, da nga ko fekk. Kon foofu doy naa yem tey ci bindub tey bi. Waaw, boo demee ci masdarul awraadi alkafil lil muridi bil muraadi, moom laa bëggoon a wax, da nga ko fekk lii ma lay wax. Kon Ahmad moom wala sëñ bi njëkk a jox wirdu Maxuus. Kon incha allah soo ma toppee ak yow jataay bii di ñëw, lépp lu aju ci wirdu Maxuus danañ ko ci wax. Téere yi ñu am dañuy wax ci wirdu Maxuus, waaye yu sëñ Basiiru indi radiyallahu taala anhu, li ci Ahmad Ibnu Hasan mi indi, li ci Cheikh Mouhamad Lam Diop Dagana radiyallahu taala anhum indi, loolu yëpp danañ ci ñëw, ak li ci sëñ Tuubaa waxal boo xam ci fu fasanti ko, yooyu yëpp danañ ci ñëw. Danañ ñëw ak yow ci njariñ yi nekk ci wirdu Maxuus, danañ ñëw ak yow ci sart wirdul Maxuus, danañ ñëw ak yow lu ci nekk ci wirdul Maxuus, ñu wax la fan la nekk ci alxuraan ak njariñ ya ca nekk, ba tax nga xam ne njambaan la, ba tax nga xam ne njariñ yu baree bari yoo xam ne bu ci ne doyoon na, moom lañ jël indi ko. Danañ gën a leeral ni mën a wute wirdu yëpp, ni danañ wane tamit wirdu wu ci ne am nga sa secret, secret boobee nam nekkee ci biir wirdul Maxuus. Waaye danañ wane tamit nusux yi mu doon, Incha Allah xafif ak kaamil ak akmal ak xaatam ak ya ca topp, ya ca aju yañ ci am, incha Allah yooyu yëpp danañ ko indi. Kon mën nañu yem fii ba jotaay bi di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يقين قلبي بعد ربي والكتاب، سرت خديمه وذهذا العتاب،